Boo bëggee jël benn wax féetewoo ko sa bopp, dafay mel ni yow noonu nga mel. Donc yow mii di doomu Haalpulaar, juddoo fu baax, yaroo fu baax, màggee fu baax, sa ndey baax, sa baay baax, say mbokk baax, yow boo juddoo, est-ce que dangaa war a bon wala dangaa war a baax? Bu nekkee am nga fulla, bu nekkee am nga fayda, dangaa war a baax. Waaye ñaata doom ñoo fi judd, seen ndey baax, seen baay baax, te ñoom baaxuñu? Seen ndey baax, seen baay baax, te ñoom baaxuñu. Foofu la Ngoné Saliou di waxee, foofu la Ngoné Saliou di waxee. Moo waral mu ne kii dafa bokk ci xeet boobu. Ñaata doom la seen ndey juddu, seen baay juddu, ñoom ñu juddu, fekk ndey bon, fekk baay bon, doom bu màggee day bon? Foofu la Ngoné Saliou di waxee. Waaye yéen xam ngeen ne yéen Haalpulaar yi, yéen xam ngeen seen bopp gën a yéen bonu leen. Yàlla nag dafa bind ñee mu baax, ñee mu bon. Yàlla dafa bind ay doomu aadama, ñii yor xol bu bon, ñii yor xol bu baax. Waaye yéen ñii di ma seetaan te nekk ay doomu Haalpulaar, xam ngeen ne ay nit ñu baax ngeen. Waaw, parce que kenn ku ci nekk rek, boo xoolee ne wax ji moom moo ko rek, waroo jël wax ji di ko féetewoo, di ko def sa bopp.
Déglu nga Ngoné li mu wax.
Ma ni la wax amut, maanaam moom lu mu ko waxee noonu nga koy déggee. Déedéet, wax dañ koy interpréter. Boo waxee wax ay araf la, ay moo la, dafa am A ba ci am ba Z ci biir moo bi. Moom dafa wax ne Macky Sall xeet gi mu bokk moo ñoo gën a bon. Loolu ça veut dire quoi? Macky Sall ban xeet la bokk? Nañ waxtaan, Macky Sall ban xeet la? Mais xeet mooy lan ci wolof? Xeet mooy tukulóor, séeréer, bambara, joola, maninke, voilà.
Est-ce que fi mu doon waxee doonul wax ne, par exemple?
Bul rafetal wax ji, bul rafetal wax ji, nañ nekk ci dëgg laa wax.
Défendre ma.
Nañ ne ci dëgg laa wax.
Défendre ma.
Lu ñu war a wax Ngoné Saliou mooy.
Dama ne, est-ce que Perception bi mu am, Perception bi mu am si ni mu ko doon waxee quand même.
mani la may ma tuuti. may ma tuuti. may ma tuuti. May ma tuuti. Ngoné Saliou kenn du ko défendre ci li mu wax. Man je n'ai rien contre elle. Dafa may ma tuuti ma wax la.
Défendre wuñ ko.
May ma tuuti.
Mais perception bi mu doon waxee foofu laay laaj quoi.
Ma ni la Waly, li ne sama xalaat, loo doo ma wax li ne sama xalaat man. Man doo ma du yow yaa may wax li ne sa li may bëgg xalaat, du yow yaa ma koy wax. Moom dafa wax ñu dégg ko ne xeet bi gën a xeet bi Macky Sall bokk baaxuñu, ay la lañu ah, mais teg ko ci télé bi ñu dégg ko. Man je veux même pas répéter ces mots. Est-ce que da nga mës a dégg su may wax ak Macky Sall yi tudd affaire de xeet? Te pourtant man dama leen benn affaire. Est-ce que xam nga Macky Sall bu fekkee dañoo seet seet ba seet ba seet ba seet, ah, Macky Sall Fuuta la jógee, man Fuuta laa jógee. Fu mu jógee? Man samay maam bi Fuuta lañ jógee. Min comme fii la Haalpulaar, ñun suñ kër nee naa doo làkk wolof.
Azura, est-ce que li nga wax ni mën naa gën a yee problème? Waaw, parce que Ngoné Saliou, xam nga ne carrément li nga wax ni ak li mu wax, c'est deux choses différentes. Yéen da ngeen war a nekk patriote yi nga xamante ne da ngeen war di yor seen puso di ñaw di ñaw. Surtout yow, da ngaa jege ki ñëpp bëgg muy Sonko, donc da nga war a yor sa puso rek di ñaw di ñaw rek di ñaw rek. Azura, démb pourtant patriote yi, démb patriote yi ñu ngi doon def conférence de presse bu rëy. Waa Azoura Fall, est-ce que jekkuloon nga demoon ci conférence de presse bi? Moo gënoon de, ndax say mbokkam patriote lañ jël tëj ci kaso bi. Yow bi nga amee problème, ñoom ñëpp dañoo génn ànd ak yow, ñëpp a génn ànd ak yow. Du
Gis naa kulunaay nday tax Ngoné Saliou di estati naan di jaxaseeg patriote yi. Ngoné Saliou mooy ñun, ñu ne ñooy Ngoné Saliou. Ngoné Saliou yaay ñun, ñooy yow. Ba nga ne waaw ba léegi waxoo déet. Moo tax li nga am lépp jomb na la, jomb la, yaa ko moom, jomb la sa yëfa. Jet privé yi nga yéeg di dem ak ñëw, hôtel yi gën a seer, yaa ko liggéey, yaa ko liggéey de. Ñaan fonkul muur yàllaay maye. Waaw góor, fi nga teg sa tànk foofu la. Nit moom bu nekkee ci yoon wu baax na sóoraale ne ay noonam mënu ñoo bañ a génn di la gàkkal aka tuumaal aka fenal, mënta ñàkk. Waaw, am nay kulunaa Pastef yu la bañ, waaye du la wàññi dara. Waaw, yaa ne ci dëgg, mosoo nekk kulunaa, patriote pur et dur nga. Fan masa wàcc fekk nga ñu fa. Waaw, fan masa wàcc fekk nga ñu fa. Barki démb tabaski gii benn la joxee xaalis la ko séddaloo détenu yi, da nga leen koo séddale. Am na ñoo xam ne bu leen ko joxoon dañ koy lekk, ndax jox nañ leen xaalisu patriote ba tàyyi ñu lekk ko, da neex mujjut fenn.
Te yow ban la ko séddale, da nga koo séddale normal. Waaw, jootu kayit beeg ñëpp ban la bañee wàññiwu la dara. Ku liggéey lu baax suñu borom fay la. Waaw, fokki sal bul faale kenn. Yaa Ndey Faatu Njaay, Faatu Abdou Njaay, samay jigéen ngeen. Du ma xool benn kuluna wala benn fenkat wala benn rambaaj di leen jaxasee ak patriote yi. Kooku du ma ko seetaan. Yéen ñaar samay jigéen.
Wax ne maanaam saaru Macky Sall yi, bu nee saaru Macky Sall yi nag, olof la ko jëlee, mu ne xeetu Macky Sall yi. Xam nga tey le fait que mu ne xeetu Macky Sall yi, yow bi nga xamante ni xëy nga affaire politique nga koy jëlee wala bëgg nga ko diaboliser, man nga ne kon Macky Sall xeet bi mu bokk lay wax. Ban xeet la bokk? Ñu ne xeetu pël ak xeetu, parce que mën naa ne xeetu pël ak xeetu séeréer. Léegi nag nga jël loolu def ko loolu yóbbu ko si affaire ethnie, dem na da nga koy porter plainte. Loolu ñëpp xam nañ ne c'est purement politique. Le cas de Ngoné Saliou, c'est purement politique, mais amul dara loo xamante ni nii Ngoné wax na ko ngir jéem a jaxase benn xeet wala wax ne Macky Sall xeet bi bopp. Loolu maanaam loolu amul benn sénégalais bu am fit taxaw naan Macky Sall xeet bi mu bokk ñoo gën a yées wala xeet bi mu bokk xeet bi mu bokkul baaxul. Loolu amul benn sénégalais bu am fit bi. Te Ngoné Saliou amul fitu di wax loolu. Mais li mu bëggoon wax mooy ay nit ñu mel ni Macky Sall, ay nit ñu mel ni Macky Sall baaxuñu sim réew. Te loolu man dama koy répété fii, Macky Sall ak nit yoo xam ne dañu mel ni moom, ñooñu baaxuñu si réew, dañuy yàq réew. Parce que lan moo tax baaxuñu si réew mooy Macky Sall dafa taxaw publiquement démb wala barki démb, gis ngeen ko, mu def benn émission wax ne li nga xam ne loolu la def si biir réew mi yëpp amul dara lum si rëccu, amul dara lum si regretté.
Munoo faj benn aju, munoo def benn social, ngay saaga tukulóor. Tukulóor dañuy sey mborom. Billahi alladi la ilaha illa huwa, maa gën a yées ci tukulóor. Man maa lay defee tey, dootoo ne alhamdulillahi ba ila yawmi din. Yow amoo sëriñ bu lee tax ne alhamdulillah. On verra. Heureusement c'est une parenthèse, on continue. Mbaam bi nga doon. Regarde-moi un Ousmane Sonko, il est temps nga yar sa nit ñi. Ah, moomu leen ñu de, moomu leen ñu. Ñun ñàkkuñu fayda. Trop c'est trop, trop c'est trop. Mun leen minimiser tukulóor yi, defu leen dara ci Fuuta, du usine, du tali bu baax. Boo génnee Linguère ba Ourossogui doo gis bande blanche, parce que on est des moutons pour vous. Nañu accidenté, nañu dee, seen yoon néew ci. Et on l'a fermé. Pourtant mun nañ def ay reportage, waxuñ ci dara. Say nit di saaga tukulóor te doo ci wax. Au nom de quoi? Au nom de quoi? Ñun tappituñu kenn fii, kenn du fi buur. Président de la République ñoo ko élire, def ko fii. Gënuñu, gënuñu ndey, gënuñu bàyyi. Suñuy impôt lañ koy fayee. Ñun kenn moomuñu, ñun kenn moomuñu. Après les Arabes, c'est nous. Bu yeboo nga dalal sa gars yi, nañu yaru. C'est comme ça vous comptez gouverner ce pays, pas des gens yoo xamante lu leen ne wax. C'est quoi ça? C'est quoi ça?
Yow docteur Diallo, matoo kilifa. Looloo waral Kaliphone Sall di saaga sa ndey. Matoo kilifa. Xam nga lu tax? Ndax fu mu toll lii ngay def ne xam nga lan la? Pour nëbb li nga xamante ne moom lañ doon wax ci sa jabar ji ak ancien jëkkëram, moo waral nga ne xaaral ma jéem a buruxlu pour jaar fii pour wan Haalpulaar ne leen man ak yéen ñoo ànd. Bàyyi sa jikkoy naafeq bi, bàyyil sa jikkoy naafeq bi. Lii rafetul, jekkul, baaxul. Yow kilifa nga, dangaa war a yor sa puso di ñaw, waroo teppi. Waaye yow seytaane nga, naafeq nga. Waaw, man maa la ko wax, seytaane nga, naafeq nga. Ndax yow xam nga ne doo Yàlla, yow xam nga ne doo yonent bi, xam nga loolu. Donc amoo droit di tëkku doomu aadama. Ndax yow déjà li nga def ni police daf laa war a woo, parce que amoo benn droit di menacer nit, amoo ci benn droit. Donc nag dangaa nekk mag mu ñàkk fayda, moo waral nga am comportement bu ñàkk fayda.
Li la Kaliphone Sall téegal fii ci internet, ma génn di la défendre pour xam ne yow kilifa nga, yaa ngi nekk Sénégal di liggéey, waaye yow amoo jom, doo rus. Dangaa bëgg a jël li la Kaliphone Sall wax ci say jabar ak ci say doom ak ci say famille, nga ne xaaral su ma génnee défendre Haalpulaar yi, ah, dinañ ne ah, kon kii nii ak nii, nii ak naa. Jukkoy seytaane nga yor yow docteur Diallo. Man duma ànd ak yow ci ay fen, ak lu ma la bëgg-bëgg ak lu ma la fonk-fonk. Boo nekkul ci dëgg, fii laa lay teg di la téegal. Fenkat nga, doo waxkatu dëgg, jikkoy seytaane nga yor. Yow xam nga ne fii li Ngoné Saliou wax, waxul Haalpulaar yépp, déedéet. Macky Sall la adressé parole, ne ko yow fi nga juddoo, xeet bi nga juddoo fii, ñaata ñaata Haalpulaar ñoo fi juddu ci ay xeet bu baax? Yana am pagaay. Haalpulaar yi juddu ci xeet bu baax yana am pagaay, waaye Macky Sall moo juddoo ci xeet bu bon. Loolu la, foofu la Ngoné Saliou waxee, foofu Ngoné Saliou waxee, c'est-à-dire que ci ay mbokk ki nga xamante ne mooy Macky Sall, ci ay mbokkam moom Macky Sall, fi mu juddoo, fi mu yaroo, fi mu màggee, ci kër gi mu juddoo, ci ndeyam ak baayam, foofu la waxee, foofu la waxee. Waaye yow nga bëgg a nekk seytaane, nga bëgg a nekk naafeq, nga bëgg a nekk hypocrite, au lieu que nga jël sa puso ñaw te xam ne ñii say doom lañ. Parce que nag kuy liggéey mooy am accident làmmiñ, te moom Ngoné Saliou bi mu juumee dafa nangu ne daa juum, même que waxul ñëpp, waxul Haalpulaar yëpp de. Vidéo bi dinaa ko dugal. Waxul Haalpulaar yëpp de, li bokk ci xeetu Macky Sall la wax. Est-ce que Haalpulaar yëpp ay xeetu Macky Sall lañ? Déedéet. Waaye yow dangaa seytaane, dangaa yor jikkoy naafeq. Lu ci yoonu Ousmane Sonko? Lan moo ci gàttu Ousmane Sonko? Lu ci yoonam? Yoonam newu ci. Waaye yow dangaa seytaane, nekk na góor gu ñàkk jom, ñàkk fayda, doo rus, doo yaras. Sa liñ la toroxal moom nga bëgg a nëbbatu, mënoo ko nëbbatu. Lu ne fang kenn du ko jeex. Yow doo rus, seytaane nga. Haalpulaar yi ñoom ñoo la gën a xam ne ay dañoo ay gor lañ, ay gor lañ. Haalpulaar yi ay nit ñu baax lañ. Waaye yow, est-ce que yow ci Haalpulaar yow nit ku baax nga? Te pourtant ñu ngi toog di saaga sa ndey, di naan yow ci Haalpulaar yëpp yaa ci gën a bon. Pourtant wax nañ ko de. Boo demoon ci la live Kaliphone Sall bi mu lay làngal, loolu la njëkk a wax. Donc may ñu jàmm. Lii la Kaliphone Sall téegal, loolu nga bëgg a nëbbatu, mënta nekk.